Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene jàkkaarloog jëmm ji ngeen di gis, nga xam ne kenn du ko présenté te ci biir réew mi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Aja, ki may dalal tey moo di saltige Cheikh Sidi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam ni ma koy def ak naataangam yëpp, waaye xew-xewu jamono dinañ ci ñëw, mu di actualité. Laata ma ñëw sama biir programme, saltige Cheikh Sidi, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Auzu billahi shamil alim min sharri sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wa baad, fogole na seereer, maxey ɓaatahin gar jaf lakas simna nuun to ñaanana nuun, xeɗana nuun roog ko fi'ana nuun jam mu andoona o seereer o xaama rek maxey ñaananang jam. Gannaaw loolu, Cheikh Tidiane, gannaaw bi nga xam ne nuyu naa sama mbokku séeréer yi, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu waa bitim réew, rawatina ñi nga xamante ne nekk nañ ci diaspora bi, nga xam ne teraanga bu nekk ñu ngi koy amal sama diggante man ak ñoom. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di leen di wax ne duñ ma gën a gore. Ñaan yi nga xam ne Yàlla def na maa ngi jëflante ak ñoom, Yàlla mu ngi leen di defal sutura, di leen di defal tawféex, Yàlla mu ngi nangu seen aajo. Maa ngi leen di wax ne loolu duma ci dañ ba léegi. Kon maa diaspora bi maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëggalal seen taxawaay ak seen kattan. Ñaanal waa biir réew mi, képp koo xam ne yaa ngi yeewoo biir Sénégal, maa ngi ñaanal waa Sénégal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal àddina bi ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xiiwal fi nga nekk. Di nuyu, di leen di nuyu yéen waa 221 people. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax dalal ci kër gi ak jàmm, macha Allah rabbi, wasalaam.
Tarkal, jërëjëf saltige Cheikh Sidi Sarr, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw sa nuyoo set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Acca, comme ni ma koy def ak say naataango yëpp, saa bu ma leen dalalee, may laajte ñuy addu, ñiy taatan, am loo xam ne dinañ ci jëri comme njëriñ, ndax moom moo doon loo xam ne moo ñu yitteel ba saa su nekk ñu ngi ci terrain bi. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam. Ni ma koy wax, dinaa ko xaaj ñaari pàcc. Lii dinaa ko jëmale ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ci yëngatu ba ñu bëri di koy rafetlu, waaye li des dama ko yóbbuwaat ci pàcc bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ci. Dinaa ñëw ci xew-xew jamono, su ma ko waxee mu di actualité, affaire Ousmane Sonko ak kii di Barthélémy Dias yëngatooti na foofu. Am na loo ci bëgg a wax lu doy waar, waaye kii di Barthélémy Dias moom am na loo xam ne bëgg na ko wax, mu di maire Dakar. Acca, topp leen vidéo bi nag, du ngeen bëggee am loo xam ne lu leer la, na ngeen ko topp ba mu jeex. Acca saltige Cheikh Sidi, daam foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbalee, mu di lii di Fatiha. Su ma ko waxee njëriñam, bëggoon naa nga ñëw am looñ ci laay biir, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci site bi di 221 people.
Alhamdulilah Cheikh Tidiane, 221 moom yaakaar naa man nekkatuma foofu gan boo xamante ne war nañ ma présenté, parce que xam nañ ma bu baax. Ñi may seetaan, Ñi may seetaan xam nañ Kooro Maak bu baax a baax a baax.
da wér.
Xam nañ Kooro Fay, xam nañ ko bu baax. Cheikh Tidiane, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaj nga ñu loo xamante ne suñu mbir la, suñu liggéey la. Fatiha mooy njëlbéenab alquran. Cheikh Tidiane, mën naa ne lépp loo yaakaar ci àddina mu ngi ci Fatiha.
Tarkal.
Ñaan boo yaakaar ci àddina, ñaan boo bëgg ci àddina laa la wax de, mu ngi ci Fatiha. Fatiha rek laa la, boo ko xamee, boo xamee Fatiha njëriñam, bu la neexee Cheikh Tidiane, demal nga toog sa kër, bul dem ci benn sëriñ mu ñaanal la.
Macha Allah.
Fatiha, Cheikh Tidiane, njëriñam dafa bëri. Suñ ci nekkee di ci détail fii ba suba du jeex.
Tarkal la.
Waaye danañ la ci tënkal.
Laay biir ñu ci as tuuti.
Laay biir ñu as tuuti.
Tarkal la.
Cheikh Tidiane, Fatiha dañ ci noob nit. Buñ ubbee miim yi ba pare.
Tarkal la, déggal ma lool.
Miim yooyu ma ubbi noonu, dama cay noob nit Fatiha bi. Dégg nga?
Macha Allah.
Cheikh Tidiane, Fatiha, jigéen boo xamante ne mënta am doom, am na liggéey bañ ciy def ci Fatiha. Jigéen boo xamante ne mënta am doom, maanaam baada kullu aaya, boo bindee Fatiha baada kullu aaya, aaya bu nekk am na loo fay dugal, am na luñ fay def pour jigéen. Diggante Cheikh Tidiane, nit ki nga xamante ne am na koo xamante ne mu ngi liggéey ak moom, bugut kenn dugg seen diggante ñoom ñaar. Fatiha itam am na liggéey boo xamante ne ñu ngi ko ciy liggéey.
Macha Allah.
Cheikh Tidiane, Fatiha dañ ci ubbi nit. Man nee naa la lépp lu ma wax dama lay wax tegtal ba. Dégg nga, boo bindee Fatiha ba mu jeex, am na xas boo koy àndal, am na xas bu muy àndal. Dégg nga, xas bi séeréer di ko naan, di ko naan njegesaan.
Ngegesaan boobu noonu, boo ko xasee ba pare nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko def ko ba mu sunguf, def ko sunguf. Am na lu muy àndal, loolu nag dañ koy côté yoon jaaduwul ñu wax ko ci internet.
Tarkal mu ngoog, ku ko soxla da ngay woote.
Bu ko defee loolu incha allah ci kattanu borom ji fatiha boobu dañ ci ubbee nit, dañ ci sampee nit itam Cheikh Tidiane.
Tarkal la
Maanaam buñ su ma nekkee di la ci détail xam-xam yi ma ci am fii ba suba du jeex.
fii ba suba. Tarkal la.
Te yaakaar naa am na yeneen ak yeneen yu ñuy xaar, dégg nga.
Tarkal la. Kon mu ngoog, dégg naa sànq sax ngay wax ba di ci wax mbiram nopp, kon xam naa damay dox wéyandi ndax fàtte da ci liggéey lu bëri, rawatee na nopp.
Waaw, temps bi daf ñuy xoj.
Nopp ndax mën nga cee mosal tuuti wala ma bàyyi ñu jàll ci yeneen nopp?
Waaw Cheikh Tidiane, noob moom damaa ne woon sax dootuma ci débat, parce que lu tax dootuma ci débat, dama ci am ay preuve.
Tarkal la, lu leer.
Cheikh Tidiane, jaamu Yàlla yu bari ñu ngi fii ci réew mi am ak ay problème seeni borom kër, dégg nga. Biñ yëg ci man aajo boobu ci la faju. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci Yàlla borom bi ci xam-xam boobu noonu nga xam ne baaxee na ma ko.
Alhamdulilah.
Noob Cheikh Tidiane, man lépp lu ma la wax nee naa la dama lay wax tegtal bi lan la, dégg nga. Dama lay jox firnde yu leer nañ nga xam ne boo demee danga ko fa fekk. Cheikh Tidiane, neewoon naa la guro bu weex tàll dama ciy noobee nit.
Waaw, guro ci boppam, déggal ma de.
Waaw, guro ci boppam, guro bu weex tàll dama ciy noobee nit. Boo jëndee guro ba pare jam ko ay puso, guro bi nga jam ko lépp ba mu bënn, nga ut benn potu tamaate nga def ko suuf ba mu fees, guro bi nga suul ko. Boo suulee guro bi am na loo cay def. Boo ko defee guro boobu noonu, boo ko weeree ba mu wow nga dëbb ko def ko sunguf. Soo ko joxee sa borom kër ba mu naan ci wala mu lekk ci, jeex na. Kooku dafay kooku sëñ bi kooku loo ko wax daf koy def. Ñaareel sax boo ko bëggee doo ko am. Waaw, maa la wax loolu, ñaareel ba boo ko bëggee doo ko am.
Kon mu ngoog, kon mu ngoog,
Cheikh Tidiane, boo seqee ak sa borom kër ba pare, am na galaaj boo xamante ne ñoo ngi koy def foofu noonu ci diggante noob góor ak jigéen.
kon mu ngoog.
Noob nag suñ ko ne dafa bëri ay façon. Diggante noob ak ki muy liggéeyal mooy patron, diggante noob ak ki nga xamante ne moom lay bëgganteel, dégg nga. Noob dafa bëri ay façon, nit ku nekk ci li nga bëgg rek ñu noobal la, dégg nga.
Façon te bokkut. Tarkal la, kon leer na.
Même Cheikh Tidiane, diggante nit ak alalam sax, maanaam comme sa nag nga bëgg mu déggal la, wala sa béy wala sa xar nga bëgg mu déggal la, noonu yëpp am na noob yoo xamante dañ koy def.
Tarkal la,
Am na ñoo xamante ne tey buñ doxoon tey génn ci mbedd bi, dañuy yar benn xar boo xam ne buñ génnee xar bi dafay dox di leen di topp, fuñ taxaw mu taxaw fa, dégg nga.
lu leer nga wax.
Loolu noonu yëpp itam ay façon noob la, noob yoo xamante ne Yàlla mun loo nañu ko, mu ngi fii ci ñun.
Tarkal la, jërëjëf.
Képp koo xamante ne incha allah am nga jafe-jafe boobu, boo ñu ooyee rek dinañ ci taxaw bu baax ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf. Kon mu ngoog ci lépp loo xam ne bokk na ci nopp, dégg ngeen fa saltige daanele yéen jigéen ñi nga xam ne aaw ngeen te bëggu leen lii di wujje acca, kon fexe leen ngeen jëflanteeg moom, waaye day yomb de loolu moom góor ñi duñ leen ko bàyyi, ku ci bëgg ñaar ba ñeent demal wuti. Acca, ñëw naa ci ubbeeku, su ma ko waxee nga xam ne ku ko amul say mbir yu bëri day xaw a tàgga tembe. Ñu ñëw ci ubbeeku yi ngay liggéey.
Waaw Cheikh Tidiane, ubbeeku nee naa la Yàlla def ñu cee may lu rëy rëy rëy. Cheikh Tidiane, bëri na jaamu Yàlla yoo xamante ne nekk nañ ci réew mi fii ak bitim réew. Su nekkoon ne tudd tur jaadu na ñu wax ko ci internet, danaa fi tudd ñu bëri ay kilifa yoo xamante ne fii la leen Yàlla baaxalee, fii la leen Yàlla tàggatal, ma jëflante ak ñoom.
Ndeysaan, macha allah, macha allah, ndeysaan, loolu la àdduna
Dégg nga, ubbeeku Cheikh Tidiane, man nee naa lépp lu ma la wax dama lay wax xam-xam.
dafa leer.
Tondan, séeréer di ko naan tondan, waa olof naan ko topp.
Wolof naan ko tobb.
Tondan boobu noonu dama ci ubbee nit, dégg nga Cheikh Tidiane. Waaye dafa am ku war a ubbeeku.
Waaw
Ki war a ubbeeku nag mooy kan?
waaw, moom lañ bëgg a xam.
Mooy ki nga xamante ne yaram moom Cheikh Tidiane amul dara lu ci nekk. Cheikh Tidiane, saafara yi bari na moodu moodu yu may or, dañoo sango sango ba bëgg a dee gisuñ dara, dañoo sango sango.
Moo di kay sango nañ weexalan nañ weexale ba sonn sëriñ si
Am na ci ñoo xam ne sax nee nañ ma sëñ bi man moom saafara moom képp ku ma ko joxate duma ko sango.
ci découragé.
Cheikh Tidiane, xam nga lu waral loolu?
Lan la?
Nit ñi xamuñ lan moo nit ki. Cheikh Tidiane, mënoo ko ñaanal fekk xamoo lu ko dal.
Waaw,
Nit ki balaa nga ko ñaane il faut nga xool tabiam, biddiwam, il faut nga xam ko. Biddiw lu am solo la ci doomu aadama.
am na ci solo.
Te maa ngi sakku nag client yi ngir Yàlla dama leen ko ñaan lillaay wa rasul. Képp koo xamante ne mu ngi jëflante ak sëriñ, oo na sëriñ mu wax ko, na ko wax biddiwam lan la. Cheikh Tidiane, gars yi dañuy wax ne dañ leen di ore aloon ni aloon ñu wax déedéet, gars yi duñu wax biddiw.
Day yomb. Waaw,
Biddiw Cheikh Tidiane ci man ngay ñëw mu wax la sa biddiw lan la.
lu am solo. Tarkal la,
Ci man ngay yegg si ma ne la sa biddiw lan la.
déggal ma lii.
Sa biddiw lii ak lii la soxla, lii ak lii nga ko koy defal. Sa biddiw nag boo xamee lim soxla, saraxam boo ko xamee, boo ko defalee Cheikh Tidiane benn rëq-rëq doo ko am.
Waaw, tarkal la, mu ngoog.
Dégg nga, mbir yi mbiru sangu ak mbiru takk, loolu dafay kii daf lay sécurité. Loolu pour sécurité la.
Kon mu ngoog, tarkal la.
Mais li nga xamante ne mooy faj aajoy xaqiqatan dëgg dëgg dëgg, sarax la.
Sarax la.
Sarax nag il faut nga xam tabia nit ki, biddiw nit ki, Boo xamul bidiw nit ki mënoo faj aajo. Manta nekk, mustahil, manta nekk.
Jërëjëf, tegal foofu sa loxo. Sarax soos mu ngoog, sarax soos nga tudd foofu laa bëgg nga xuus yaatal ci bu baax a baax. Lan mooy njëriñu sarax?
Njëriñu sarax, Cheikh Tidiane.
Waaw.
Cheikh Tidiane, nit tey dana am ay problème, ñu tëj ko kaso. Dégg nga? Newut ne sangu moo ko mën a génnee ci kaso ba. Boo xoolee ba xam tabiam lan la,
Waaw.
nga defal ko saraxam lim laaj, sarax bi mu laaj nga defal ko sarax boobu. Boo ko defalee mu génne àddina.
Tarkal.
Cheikh Tidiane, nit dana tëdd hôpital feebar ba bëgg a di. Cheikh Tidiane, nit ñu bari ñu ngi tëdd hôpital ba deeyee foofu noonu te waruñ deeyee foofu. Wallahi azim, te waruñ deeyee foofu. Xam nga nit ñi léegi ku feebar rek ñu daw yóbbu hôpital ba.
Waaw.
Dégg nga, dëgg la, am na feebar yoo xam ne mbiru hôpital la. Man am na feebar yoo boo ma ko indilee dama lay wax loolu du ma ko faj de, parce que du sama liggéey. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne an nisful ilmu la adri. Li nga xamante ne xamoo ko, xamoo ko. Génn walu xam-xam bi mooy lii xaw ma ko. Li nga xam nga yem ca la nga xamut, la nga xam nga maandu ci.
Dafa leer. Macha allah.
Dégg nga Cheikh Tidiane, njëriñu sarax, nit dañ koy tëj kaso, nga xool tabi am ba gis ko, nga génneel ko saraxam mu génn kaso. Cheikh Tidiane, nit dafay lijjante kayit ba bëgg a dee, nga jox ko saafara mu sangu ba bëgg a dee, dara du ko gis.
Waaw.
Da ngay xam saraxam, nga génneel ko saraxam, kayit yooyu daal di sotti.
Tarkal la.
Cheikh Tidiane, nit dafay nekk ci ay jafe-jafe, ay problème.
Waaw.
Dégg nga, problème yi ub bopp bi trop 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 trop, du xam fi muy dem. Nga seetal ko, xam tabi am, nga wax ko saraxam, mu génnee sarax boobu, aajo boobu daal di faju.
Tarkal.
Njëriñu sarax, Cheikh Tidiane, dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama.
Macha allah.
Te benn doomu aadama nag waroo xëy to saraxe woo. Dégg nga, muy chrétien bi, muy jullit bi, ñëpp a ci yem. Nit ku nekk rek saa yoo xëyee, waaye nag war nga xam sa sarax.
Waaw.
Sa sarax nag war nga xam lan la sama sarax bëgg. Sa sarax, Cheikh, boo ko xamee benn tolof tolof doo ko nekk àddina.
Mu ngoog.
Cheikh Tidiane, am na ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, biñ juddoo ba léegi mosuñ feebar. Est-ce que xam nga loolu?
Tey.
Biñ juddoo ba léegi mosuñ ut dara te sottiwut. Est-ce que xam nga loolu? Xam nga loolu am na ci réew mi.
Tey dégg.
Am pagay ci réew mi ñoo xamante ne buñ juddoo ba léegi mosuñ feebar, ñoo xamante ne buñ juddoo ba léegi mosuñ ut dara te jotuñ ko.
Ñooñu am nañ may de.
Amut. Parce que xam nga dañoo xam seen sarax. Ci man ngay ñëw ma wax la sa sarax.
Sarax see leen ci génne. Tarkal la.
Sarax ngay génnee. Cheikh, jafe-jafe boo nekk doomu aadama lépp sarax la.
Macha allah. Mu ngoog, jërëjëf. Soo yemoon foofu sax émission kii di émission bi neex na ba pare, ndax gis ngeen li mu ci wax ci njëriñu sarax, dee leen koy jëfee comme ni mu ko waxee, waaye ku nekk it na nga fexe xam ban sarax nga war di génne. Aja jëm naa ci mbirum aj lii di faj aajo yi, ndax gis naa ñu bëri dañuy ci dem ci nit ñu leen di ñaanal, waaye lan moo waral aajo yi léegi pour ñu faju problème lay doon?
Cheikh, lu tax mënatuñ aajo yi mënta faju, Cheikh? Wax naa la ko sànq. Cheikh, nit ki mënoo ko ñaanal, xamoo li nekk ci moom. Hôpital ba sax tey boo fa demee dañ lay seet ba pare. Mais Cheikh, nekkut ne nit danga koy oo rek, allo sëñ bi, man de tey damaa am problème bi lii ak lii, lii ak lii. Déedéet, nga dem jëf dem bind saafara jox ko mu sangu. Déedéet, danga koy seetal, danga koy seetal ba xam moom lan moo nekk ci moom, jafe-jafe yi nekk ci moom lan la.
Nan la? Waaw, jafe
Dégg nga, jafe-jafe yi nekk ci moom lan la.
loolu leer la.
Jafe-jafe yi fekk xamoo ko mënoo ko teggi.
Déedéet,
Da ngay jox nit mu sangu ba bëgg a dee, dara du ko gis.
bari na.
Dégg nga, dafa bëri bëri na Cheikh Tidiane ñu may one ma sëñ bi damaa sangu sangu ba bëgg a dee gisuma dara.
Cey, doy na waar.
Dégg nga, bu ko defee ñooñu nag ñu ngi commencé xam seen bopp. Nee naa leen nit client yi buñ nekk ay dof. Gis nga nit sëriñ boo ko ooyee, li nga war a njëkk a def ci moom, bul ñëw wax ko sa problème. Sëriñ boo wax sa problème rek, kooku boobaa dafay xam li mu war a def ak yow. Dégg nga, mais sëriñ doo ko wax boo jékki-jékki wax ko sa problème. Sëriñ da ngay ñëw ne ko seetal ma. Li nga koy waxee seetal ma boobu test la, nga xool ndax kii xam na dara wala xamul dara. Damaa bëgg Sénégalais ñu yeewu, Cheikh, ñu xam ne kii xam na dara wala xamul dara.
Kon mu goog, loolu leer na. Mu goog.
Nit nag Cheikh, bu la seetalee wax la lu nekk ci yow, nga xam ne lii yaa ngi koy dund. Cheikh, war nga xam ne kooku xam na dara. Kooku boo jëflante ak moom sa aajo faju.
Tarkal la. Mu goog.
Kooku boo jëflante ak moom sa aajo faju. Mais fekk loolu xamoo ko, kooku ci ay tolof tolof rek ngay dëkk. Dinañ la jox saafara, da nga sango sango ba bëgg a dee.
Tarkal.
Man balaa may sangat kenn danaa xam le nekk ci moom, ma doog ko sangat.
Loolu leer na. Jërëjëf. Acca ma ñëw ci ñi nga xam ne fu nekk dugg nañ fa, coono bu nekk daj nañ ko, lu nekk ñaanlu nañ ko, weexal nañ, ñi bëgg a tukki ak ñi nga xam ne nañ problème mu papier mu di këyit, ñooñu lan nga leen di wax?
Waa Cheikh Tidiane, li tax aajo yi mënatuñu faju lenn la, Cheikh Tidiane.
Waaw.
Nit ñi nañ sellal, nañu bëggante, suñu xol yi na laa biir, na set.
Sellal lu am solo la. Lu am solo.
Cheikh Tidiane, waxoon naa la fi ay jamono ne la bëri na ñoo xamante ne ñu ngi ci internet, suñ liggéey bi dañ cee dugg te bokkuñ ci. Waxoon naa la ñoo ñëpp danaa leen ci génnee. Yaa ngi fàttale ko loolu?
Waaw, yaa ngi ko doon wax moom ci émission.
Waxoon naa la ko fi ay jamono. Ah, am na gaa yu bëri gisatoo leen fi.
Ndakaaru am na gaa yu bëri yoo xamante ne ñemeetu ñëw fii.
Waadu kon fi mu ne nii yaa ngi génne gars yi ndànk ci suuf,
Maa ngi génnee gaa yi bañ set ñoom ñëpp, képp koo xamante ne naa la bokkoo ci liggéey bi suba ba ngoon da nga ci génne ba mu set.
bokkoo ci. Acca kon gars yi waxuma ko, saltige Cheikh Sidi moo ko wax, nee na ku ci bokkul rek dina la génne ci biir.
Waxoon naa la ko, dégg nga, képp koo xamante ne bokkoo ci dinaa la ci génnee. Man nag man li ma am sama ñaan laa am, ci sama ñaan laa yem. Waaye ñaan bi Cheikh Tidiane kenn duñu ko yàqal.
Waaw, du yoon de, sëriñ sëpp a yem moom war ngeen a bañ lool, sëriñ sëpp a yem dañuy dóor di lekk xaasu jàmbur yi.
Lii ñaan bii ni ñaan Yàlla bi kenn du ko yàq, kenn du ko yàq. Loolu laay bañ a dégg. Nit dañu oote, bëri na ñu ma fi oote di may tawat ay problème. Ne ma sëriñ di oon jox naa ko sama xaalis mais ba léegi liggéeyalu sëriñ diw nii, sëriñ diw naa, dégg nga. Man nag ku ma oo loolu noonu parce que damay maandu ci mbiru jàmbur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne min xusni islaamil mar'i tarku ma la yaani. Nit ki lépp loo xamante ne sa yoon nekku ci rek bu ci dugg, bu ci wax.
Maando ci lu leer.
Man ay problème mu jàmbur du ma ci dugg, mais ñaan Yàlla niñ koy defee moo nekkew noonu. Man du ma ko nangu tey, du ma ko nangu suba.
Tarkalla
Cheikh Tidiane sama maam def daa ñaanal nit ba pare, Cheikh Tidiane mu doog a yëkkati dërëmam teg ko ci loxo, teg ko ci loxoom, kontaan gis lim nga xamante ni ñaanal na ko, gis na ci moom résultat, mu yëkkati alalam jox ko ko.
lu leer
Mais xale yi ni ñu defee ñaan Yàlla léegi moo nekkul noonu, dégg nga.
mu gokk.
Am na nag ñoo xamante ne xam nañ dara, am na nag ñoo xam ne xam nañ, mais am na ñoo xam ne Cheikh Tidiane dañoo bëgg a salte suñu liggéey bi te ñooñu mbiru du business.
Tarkalla buñ ko def business daal. Waaw, mu ngoog.
Ñaan Yàlla dañ ko def business te du business, dégg nga, du business.
Tukkeeg papier ku ko bëgg te mu yomb.
Képp koo xamante ne bokkoo ci maa ngi koy baamtuwaat, ñoom ñëpp danañ ci génne.
Waaw, tarkalla
Te gisatoo ñoom, am na ñu bëri ñoo xamante ne gisatoo leen ñu wax internet bi, gisatoo ci ñu bëri, maara yu bëri gisatoo leen ci.
kon bu goog, kon bu goog daa mel ne jaar nga ak ñu bëri fenn.
Waaw, te ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp nag sama buum gi moom du ma ko bàyyi kenn, ku ci jaarul yoon ma bàcc la ko, maa la ko wax.
Acca kon moog acca ku bëgg a weddi li ma wax rek da ngay ñëw nga génn fii ñu mën a xam nan la ak naka la.
Waaw,
Acca ci mbiram tukki beeg kayit yi matal na ak papier yi.
mbiram tukki bi, mbiram kayit bi, loolu dama ci def ay preuve.
Tarkal la
Nee naa la bu jaadu woon Cheikh dinaa lay woon ay vocal yu bëri fii, mais am na ñoo xamante ne sutura la, bugguma defal nit ba pare di wax, bugguma loolu, dégg nga.
sutura rek. Waaw, déedéet du yoon.
Mais yoon su jaadu woon ñi may envoyé ay message yi di ma gërëm ci wàllu tukki, mbiram kayit yi ñu doon lijjanti sottiwut, su ma la doon tegal vocal yi fii boo suba da ngay dégg ñuy gërëm rek, wallahi azim.
Macha allah. Tarkal yal na Yàlla xeeb dolli.
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, Yàlla maa ngi koy sant.
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf.
Képp koo xamante ne am na jafe-jafe kayit booy lijjante sottiwul, dégg nga, ca réew ma ak ci biir Sénégal, boo ñu contacter ci kattanu borom bi, waxoon naa leen ko, sarax si 7 papier marabu ak 11 pain mburu, dégg nga. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne des nañ ci, incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Képp koo xamante ne déggante nañ ci bu soobee Yàlla borom bi, boñ xool sa mbir yow yépp ba xam lan moo la tënk ak gàllankoor yi lan la, dégg nga, ñu jaar ko lépp ci ay sarax lañ koy jaar, saafara ko ci kattanu borom bi.
Jërëjëf.
Mais newut loo xamante ne mbiru sangu nit ki nañ bay nit ñi ñuy jox ñuy sangu te xamuñ lan moo leen yore, lan moo leen téye, nañ bàyyi loolu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Saltige Cheikh Sidi am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon boobu ak léegi di ci yaatal lépp ci ñi nga xam ne dañuy taatan ñu jëli ci njëriñ. Acca lan nga ñu mën a wax ci rab?
Rab Cheikh Tidiane, rab dafa am, àndaale dafa am.
Rab dafa am àndaale am.
Rab dafa am, àndaale dafa am.
Tojal lépp.
Rab am na ñum yomba jàpp, ñu ci bëri nag ay élèves lañ yomba doon élève. Cheikh Tidiane da ngay jékki-jékki nga dem ci école ba, fekk fa benn xale boo xamante ne bu demee rek buñ bindee dara ci tableau bi du gis, dégg nga.
Cay déggal li.
Rab mooy def loolu. Dama lay wax nag, xam nga bëri na ñuy wax rab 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 rab, mais duñ la wax rab lan ak lan lay def. Man nee naa la sama xam-xam lépp lu ma la wax, lépp lu ma xam, dama lay wax fa ma ko teg ak firnde bi lan la.
Bismillah.
Rab da ngay gis nit dem ci école ba xool ñu bind da ñuy bind ci tableau bi du mën a gis, dégg nga. Loolu rab dafay def loolu. Da ngay gis nit mu dem ci école ba di daanu daanu, léeg-léeg mu jékki-jékki daanu di yuut, dégg nga.
Def defu rab.
Rab mooy def loolu. Ñi naan séeréer di ko naan mbéj fekk dafay faral di def loolu.
Waaw.
Loolu rab la ci nit. Da ngay jékki-jékki rab itam bu bëree ci yow Cheikh Tidiane, doo am jëkkër. Koo waxanteel ba am ci moom yaakaar, sa yaakaar dafay tas.
Cay
Dafa am nag lu ñu naan àndaale. Àndaale nag dafa am bu baax am bu bon, pour mu leer ci nopp nit ñi, dégg nga.
cay.
Am nga am na àndaale boo xamante ne Cheikh Tidiane boo ko amee, ku la liggéey du la jàpp. Dañ lay woon guddi nii ngay gis, dañ lay woon guddi nii ngay gis, dégg nga.
Ku la fexeel it dara.
Cheikh Tidiane am na bopp boo xamante séeréer di ko naan atud. Bopp boobu su ma la at wala tan, boo amee boppu tan bi, kooku sëñ bi boo ko utee, danaa ko côté sax du ma wax lépp.
Tan tan.
Kooku boo ko utee sëñ bi lu yéemeen ci kooku ko am bopp moo koy ngegenaayo, moo koy ngegenaayo.
Si loolu ko am bopp a koy wut moo koy yore. Tan kay saawaay. Aha.
Man amee naa ko.
Tarkal la.
Moo tax lépp lu ma bëgg a gis ci àddina bi Cheikh Tidiane dama ko gis.
Nga koy gis.
Damay gis lu war a ñëw ak lu ñëwagul.
Tarkal la.
Dégg nga? Rab itam mooy li ma la wax, nit da ngay bugg jëkkër, fekkante ne da nga kaa am, daf lay tere am jëkkër. Képp koo waxanteel ba am ci moom yaakaar, sa yaakaar dafay tas ci moom, doo ko gis. Dégg nga?
Mu ngoog.
Rab maanaam bi maanaam rab lu bon la, lu doy waar la nag.
Kon mu ngoog.
Mais boo ñëwee ci man ba ma xam ne moom moo la jàpp, moom moo la jot, boobu moom mbagg ak mbagg la ñuy dem ba ca dëkk ba. Waaw, mbagg ak mbagg ba ca dëkk ba, sa tuur ya fañ ne falaa la koy defalee.
Nga defal koy bagage. Jërëjëf.
Incha allahu rabbi mu bala àdduna alaxira ba ilaa yawmi diin, su jegate yaa ngi jaar fii, moom ne la lay jaar.
Jërëjëf. Aha. Jërëjëf. Acca kon bu fi kenn jàmbatate lii di rab wala nga dem fenn ñu ne la fajlu naa ko ba sonn, saltige Cheikh Sidi mu ngi nii, soo ñëwee ci moom mu yóbbu la ba ci seen bagage yi foofu dëkk ba mu sangat la ba mu tàggalikook yow. Acca mbirum xëccoo loo ñu ciy wax? Xëccoo.
Cheikh Tidiane, mbiru xëccoo loolu itam, parce que yow li yi nga may laaj ñi yëpp dama ci def ay preuve.
Waaw. Tarkal la. Macha allah.
Wallahi azim, Yàlla moo ma tiim, dama ci def ay preuve.
Lu leer.
Cheikh Tidiane, mbir xëccoo man nee naa lépp lu ma la wax dama lay wax firnde bi, wax la tegtal bi. Mbir xëccoo Cheikh Tidiane dañ ci am galaaj bu soxor, muy nga nekk ci béréb booy liggéeyee, nga am ku la fay xeex ci place booy liggéeyee ak loo munti doon, wala ngay xëccoo dara.
Waaw. Waaw, ci place.
Nee naa la maire ñi doon def élection maire bi xam nañ ci dara bu baax a baax a baax.
Xam nañ ci dara. Am nañu jaar ci yow.
Ba ñëwee ca xorondom ba, xorondom ba am sidem ba ak xorondom ba am ngigis ba, xam nañ ko, ñooñu xam nañ ko.
Waaw. Ñooñu xam nañ. Tarkal la.
Xorondom ba am sidem ba, xorondom ba am ngigis ba, du ma wax la ca nekk.
Si démba ngi gis ba. Tarkal la.
Képp koo xamante loolu soxal na la, buñ déggante incha allah ci kattanu borom bi dañ ci xam dara.
Jërëjëf. Acca laaj bi may laaj nag xam naa man bëgg naa ko, waaye sama mbokki ndaween yi ak ñu sant Jàll ñoo ko gën a bëgg. Feega woon nag ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Cangatu million bi.
Cangati million moom Cheikh, kooku résultat la, dégg nga.
Gaa ngi koy waxtaane de. Tarkal la.
Waaye nag rarement nag ngay gis, parce que mooy li ma la wax sànq, dafa bëri ñoo xamante ne Cheikh Tidiane dañoo weexal a weexal ba bëgg a dee, seen aaju faju.
Waaw.
Boo leen laajee cangatu million sax danañ xaw a laam-laame, dégg nga. Mais Cheikh Tidiane nee naa la bu jaadu woon laa la wax de, ñu génnee ay vocalu jàmbur yu ñu wax ci loolu, commentaire ci, wax ca nañ ko gisee, wax ca nam amee, wallahi azim ñu tegal la ko nga déglu ko.
Ndeysaan.
Cangatu million bi itam mu ngi fi, am na xaatim boo xam ne yàgg naa ko wane fii, dégg nga.
Mu ngoog.
Parce que bu bëree li muy fes ci am na ci sëriñ boo xamante ne daf maa oo ne ma sëñ bi xaatim boobu noonu daal dama ko soxla, bëgg naa nga baaxee ma ko, dégg nga.
Léegi doo ko waneete balaa ñu koo piraat.
Bu dootuma ko wane parce que xam na mbir ma ca nekk.
Jërëjëf. Acca.
Ko képp koo xamante ne soxla nga ko cangata million bi, moom itam mu ngi fi incha allah ci kattanu borom bi.
Mu ngoog.
Buñ ci jëflantee say morom niñ ci jotee rek dañ ci jot ci kattanu Yàlla.
Macha allah. Jërëjëf saltige. Acca ci feebar yi dama ci seppi benn boo xam ne moo gën a yitteel ji ndax dafa sonal lii di ndaw ñi te du yoon. Ndax moo tax kër di neex. Mu di wàllum ngóor a nga xam ne ñu bëri ci biir kër yi moom ñàkk nañ fa seen baat. Ku mënta def ci jigéen 5 minutes yu mat sax.
Cheikh, sëy sëriñ su bëri dañuy wax kattan, mais sëy kattan Cheikh, kattan bu am ak ànd ak bànneex boobu moo jar a ut, dégg nga.
Kattan bu ànd ak bànneex. Maanaam loo bëgg a wax foofu.
Cheikh, nee naa la boo demee ci garab gi ñu naan ngawul, séeréer di ko naan ngawul, garab googu soo demee Cheikh rek danaa la wax tey xam-xam, danaa maye tey, danaa maye
Acca. Tarkal la. Waaw, am na ci solo nag pour ñi leen di bàyyi xel.
parce que ñu bëri ñu ngi may oo di ma gërëm ci loolu, waaye nag buñ ma gërëm nañ gërëm Yàlla.
Waaw.
Waaw, ñu bëri ñu ngi may oo di ma gërëm, danaa maye nag Cheikh, képp koo xamante ne kattan bii dama koy maye tey.
Waaw, suñu borom de moo jër a sant moom.
Tey danaa maye xam-xam yu bëri.
Acca bismillah, may leen.
Kattan bii képp koo xamante ne am nga problème mu kattan, néew kattan, na nga dem ci garab gi ñu naan ngawul, nga gas reen bi.
Waaw.
Reen bi nag suukar nga koy jëndee. Boo ñëwee ba ci reen bi suukar nga koy jëndee. Boobu Cheikh Tidiane, reen boobu mën nga ko jël. Boo amee reen boobu man boo amee reen boobu,
Reprendre foofu noonu ndax xam naa gaa yi déglu dañoo bëgg a xam lan nga leen di may ci xam-xam bi.
voilà may Cheikh Tidiane nee naa la tey damay maye parce que ñu bëri ñu ngi may oo di ma gërëm ci loolu, may gi may maye ñiy def di gis résultat, dégg nga.
Waaw, xawul bi. Waaw. Tarkal la, jël leen seen temps ngeen déglu. Macha allah. Acca.
Waxoon naa fi ay jamono ne hémorroïde képp koo xamante ne jot na la, na nga dem ut xasum neew.
New.
Neew boo amee xasu neew bi, dégg nga, ak ndox fekkante ndoxu siti la, kooku da ngay dem ut xasu dimbu.
Dimb.
Boo amee xasu dimbu fekkante ne siti moo la jot, kooku 2 fan siti moom 2 fan laa la may nga rendi ko ba mu dee.
Tarkal la, loolu de ci yow laa ko dégg.
Fekkante ne neew bi wala bëñ yi métti, dégg nga, Kooku moom moo ci gaaw.
Waaw.
Fekkante ne yow Non, xas bi.
Xob yi wala doom yi? Xas bi ter mu ngoog, leer na.
Xasu néew bi. Moom itam am na secret bu muy àndal ci alquran. Fatiha bada kullu aya wa in yaakaadu. Boobu dama koy maye tey.
Waaw, may rek acca.
Dégg nga? May la. Émission bi tey moom danaa baax jaamu Yàlla.
Ñëpp dinañ kontaan.
Parce que problème yi dafa bëri, Cheikh.
Waaw.
Cheikh, man de su ma la nee damay yéendoo dégg ay problème booba set.
Non, il faut ngeen jàpp ci.
Wallahi azim doo ko gëm. Mais tey damay maye.
Waaw, bismillah.
Néew kattan bi, képp koo xam ne am nga jafe-jafe boobu, na nga dem séeréer ngelaw garab gi muy naan ngawul.
Waaw.
Boo demee ngawul boobu noonu, nga gas boo jot reen bi, nga dagg ko. Boo daggee reen boo pare, nga suukar nga koy jëndee nag. Dégg nga? Xam nga am na garab yoo xamante ne dafa am lu ñu di jëndee. Am na boo xam suukar nga koy jëndee, am na boo xamante ne loolu noonu boo demee ci machine bi dëbb dugub bi ba pare, boo layee ba pare, layet boobu noonu des. Am na boo xam ne araw boobu noonu moom lañ koy jëndee. Mais ngawul bi, képp koo xam ne am nga problème kattan, na nga dem ut ko ngawul bi, nga weer ko ba mu wow, nga xoos ko, nga dëbb ko, def ko sunguf, nga koy naan.
Nga koy naan sunguf si.
Kooku Cheikh, ndaw soo seqal, laa ilaha illallah, ndaw soo seqal Cheikh, dana xam ne jëfandikoo loo mos a jëfandikoo ci àddina.
Waaw. Jërëjëf, mu ngoog.
Boobu dama koy maye.
Am na solo. Kon acca ci côté néew kàttan ngawul la wax. Man nag actuellement réer na ma ci olof niñ koy wax, waaye garab gi li ci ëpp ci xur lay sax, déeg bi wër ko.
Ci xur lay sax.
Acca fa may jeexaleen bokk na ci actualité mu di xew-xewu jamono.
Tigi.
Su ma ko waxee suñu xel dina jëm ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr, nga xam ne instant yi moo di coow li moom la ñuy lëmbee. Barthélémy Dias duñ ko fàtte. Nga ne loo ci bëgg a wax?
Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, nee naa la sama boppu tut bi tuddale xawale tuddale.
Waaw.
Nee naa la su ma ko ngeginaay noo ko noo mu tudd ci olof nga ne boppu tan bi.
Boppu tan.
Nee naa la su ma ko ngeginaay lépp lu ma bëgg a gis ci Ndakaaru fii dama koy gis.
Waaw, moo tax ma laaj la lii.
Moo tax Cheikh Tidiane, Ousmane Sonko dafa am wax juma la fi mosoon wax. Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Acca.
Jamono gi ma la waxee na moytu pikiir bi, am na nitam ku ma fi oo
Pikir bi mu ngi fi de. Waaw.
na ma sëñ bi dëgg nañ li nga wax. Dégg nga? Jamono yooyu noonu rek mu am lu ko xaw a tawat.
Waaw.
Dégg nga, mu dem hôpital ba. Bi mu demee hôpital ba, am na nitam ku ma oo, ma ne ko pikiir bi na ko moytu, na moytu pikiir bi.
Waaw. Di koy baamtuwaat.
Ousmane maa ngi koy di ko baamtuwaat. Yaa ngi fàttale ko loolu? Xam nga waxoon naa ko fi ay jamono ne na moytu pikiir bi.
Dafa leer fii.
Pikiir bi bu ko moytoo, li nga xamante ne mu ngi koy yootu mën na ko jot, amul dara lu ko mën a tere nag.
Gaa yi ngi yëngalaat kii bi de.
Dégg nga? Waaye jamono yi may wax ak moom, Ousmane Sonko mu ngi am kaaraange.
Moom Ousmane.
Moom Ousmane Sonko, jamono Ousmane Sonko mu ngi samp sama mbokk joolaaya, sama mbokk joolaaya Ousmane Sonko ma nga seen biir.
Ah, kon dara gaa yi dañuy yëngal nii rek mais tous. Ah.
Dégg nga? Adji Sarr nag, maa ngi dem directement ci moom Cheikh.
Waaw.
Adji Sarr na moytu.
Loo bëgg a wax?
Adji Sarr li ma ko gisal nii ay fan yu néew ci kanam, ay fan yu néew ci kanam li ma ko gisal nii, coow li bu ci jógul mu fay. Adji Sarr li ko mën a may jàmm, bu jógul ci coow li mu fay, wallahi azim dana du fi yàgg.
Ñi yëngal coow li kay bëgguñu mu fay.
Coow li nag dafa war a fay parce que arrangé wul Adji Sarr. Adji Sarr Cheikh rawaxaanam buggul coow. Est-ce que xam nga loolu?
Ka xaw ma ci dara.
Adji Sarr rawaanam buggul coow.
Kon dina moytu.
Adji Sarr rawaanam buggul coow. Maa ngi la koy wax bu baax nag.
Kon mu kook.
Adji Sarr rawaxaanam buggul coow. Xam naa li ma wax bu baax, moom xam na li may wax.
Barthélémy Dias looñu ci mën a wax?
Barthélémy Dias moom tam na dem, na jóg ci boppam,
Na jóg ci boppam, loolu lañ koy wax.
na jóg ci boppam bu baax a baax a baax.
Sinon.
Sinon maire bii nii, maire bii nga xamante ne téye na ko, mu ngi ci ay loxoom, munuñ ko ne, munuñ ko foqet, mais danañ jax-jaxal xelam ba Barthélémy Dias du fi liggéey dara ci réew mi. Xam nga yaakaar moo tax nit ñi fal ko. Barthélémy Dias dañoo am ci moom yaakaar, gis ne buñ ko joxee Ndakaaru dana ko liggéey. Waaye nag bu jógul ci boppam, xelam bi liggéey sax du ci nekk.
Mais ay mbiri prison.
Day bugg di yendoo ba day bugg di nelaw ba ngoon jot te du xam lu ko jot.
Mais mbiri prison moom loolu moom coow lay bëri rek, mais dara affaire prison bi.
Affaire prison moom dama ciy maandu parce que loolu Yàlla wonu ma ci dara, xamuma ci tus.
Tarkal la. Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Buy dugg prison ak duggul prison xamuma ci dara parce que seetuma ko, xamuma ko.
Jërëjëf, ñu bala acca mu ngoog, ñu bala nga tàggatoo.
Mais sama mbir yi liñ ma wax ak liñ ma won moo nekk li ma la wax nii, li ma la wax jàpp ko.
Tarkal leer na, acca ñu tàggatoon.
Dégg nga Cheikh Tidiane, maa ngi tàggatoo. Sama mbokk sëriñ si, nañ ragal Yàlla.
Waaw, doon solo.
Dégg nga Cheikh Tidiane, maa ngi ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, def fi naataange, def fi tawfeex.
Amin. Allahumma amin.
Sama mbokku taalibe yi nga xamante ne nag nekk nañ ci réew ma, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp Yàlla faj seen aajo.
Waaw, ñu jara ñaan lañ.
Dégg nga, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Gis naa teraanga yi ñuy jëflanteeg man, gis naa ko.
Macha allah.
Ñoom ñëpp bu jaadu woon ñoom ñëpp danaa tudd seen tur yi fii, waaye bëgguñ ku leen tudd.
Ndeysaan. Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla defal jàmm si réew mi, Yàlla def fi jàmm ak naataange ak tawfiq ak taysir.
Allahumma amin.
Kama zalika alallahi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf.